Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey noo ngi fii ci kër Serigne Bassirou Mbacké, ñu gën koo xam ci sëñ Bassirou Anta Niang. Ba tey ñu ngi ci bis bi nga xamante ni moom lañ dëgmal nag, fas yéene ko cee ñaanal, muy ajjuma. Niñ ko waxe woon, xam ngeen ni njabootu boppam geeg taalibe yi fenn fa nañu jóge fa ñëw di amal seeni ziar, waaye di amal seeni njaal. Mbokk yi, kii nu jàkkaaral mooy Serigne Cheikh Abdoul Khoudous Faye, di kenn koo xam ni day jiite naafila, bokk na ci jiite naafila fii ci Daarul Muxti, waaye doon koo xam ne ku taxaw woon ak sëriñ bi la, waaye doonoon koo xam ne taalibe sëriñ bi la. Ñu bàyyi ko rek mu daal di indi ay témoins ci jëmm ju tedd jooju nga xam ne wax naa leen ko léegi. Ñaare mag ak ndaw ñu bare bare ñiy wax ñëpp, lu ci bare bare seen alaaxa digganteem ak sëriñ bi mooy moom borom xam-xam la woon, kon daa bëggan borom xam-xam yi. Kon sëriñ Abdou Khoudous, ñu bàyyi la su ko defee nga daal di ñuy wax alaaxa bu am solo bi nga xam ne aman nga ko ci jëmm ju tedd ji nga xam ne moo delluwaat ci boromam, waaye ak ni nga xam noonu la fonke woon xam-xam.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin ibnu Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaybi xaafizin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw buñ santee Yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala, julli ci sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, tey sant suñu yaakaar yi tey ak ëllëg Cheikhul Xadim, ñoo ngi nuyu mbooleem mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di leen nuyu nuyoo boo xam ne nuyoo mbégte la bu wér a wér, bu bàyyi ko fii ci Daaru Muxti. Di nuyu waa As-Samadiyya, di leen ndokkeel bu baax a baax ci déplacement gi ngeen déplacé wu ñëw fii ci Daaru Muxti. Tey nag ñuy wax, waaye wax ji nag di wax joo xam ne du ànd ak tiis la ak naqar, ndax ab jullit moom bu ko suñ boroom tegee nattu da koy delloo ci suñu boroom rek, comme nu ñu waxee ne bu jëlee nit nañu wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kon ab jullit day gëm boroomam ba lu boroomam def mu neex ko, dul mettit lu waaye mën ngaa naqarlu. Kon nag dafa am jëmm ju xam ne jëmm ju sell la, di jëmm ju baaxoon lool, ñu koy wax Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ, dëkkoon fii ci Daarul Muxti, ñëpp xam ko ci xam-xam, ñëpp xam ko ci diine, ñëpp xam ko ci lewet ak ci baax ak ci oyof ak ci jaamu Yàlla ak ci xam-xam, ñoroon ko lool. Ñun nag ñu bokkoon ci nit ñoo xam ne ñu ko jege woon lañ lool ci ak dundam. Kon defe naa ne kàddu yu seere yu ñu yëkkati jëme ko ci moom, ku ko dégg wala nga gis ko da nga xam ne lu jaadu la. Alxuraan nag dafa digle ñuy seere ci bu fi nit jógee, loo xam ci moom ci lu baax nga seere ko. Moo tax ñu indi aaya boobu léegi, wa ma shahidna illa bi ma alimna. Suñ boroom wax na ne wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu asimun xalbuhu wallahu bima taamaluuna alim. Mu ne bu leen nëbbu seere bi ngeen xam ne xam ngeen ko ci ku baax wala ci ku manti doon. Seere nit nag dañoo wax ne bu fi jógee boo xamee ci moom lu baax na nga ko wax, boo xamee ci moom leneen nga nëbbu ko. Waaye nag li nga xam ci moom ci lu baax lépp war nga koo mën a seere, ndax malaaka yi wax nañ ne dañuy ñëw di jël si seere yi ñuy seere. Alxuraan dem na ba ne seere boobu bu fekkente ne xam nga ko nga nëbb ko, loolu bakkaar la bu rëy rëy boo xam ne mën nga ko cee jëlee. Kon nag ñun li nga xam ne moom la ñuy seere ci sëriñ bi nga xam ne moo fi bàyyi ko, muy ak baax gu wér a wér goo xam ne xam nañ ko ci moom. Li ñuy wax tamit ne ab jullit la, ndax ab jullit lu jafe la. Nit ki mën nay wuyoo jullit te du nekk jullit, waaye lépp lu ab jullit doon def ci lu baax sëriñ bi doon na ko def, mooy ci xam-xam, ci maslaak nit ñi, ci jàmmanteeg nit ñi, ci dimbali nit ñi, ci jaamu Yàlla, ci yaatal xam-xam, ci bëgg lu baax da ko doon def. Ba pare oyofal boppam lool, xeebul kenn, ñëpp la daan jokkonteel, ñëpp la daan maslaal, muy mag ak ndaw ak góor ak jigéen. Jaamu Yàlla ñoroon ko lool. Jàkka yi nga xam ne taxawal na ko, boo xoolee ci buntu këram fi tabax na fi jàkka, fële ca Tawfeex mu tabax fa jàkka. Man dama daan wax naan ma boo gisee may tabax jàkka yi ay at yu néew loo xam ne yàggut, xam naa du sori ay 2010 wala 2011, dama daan wax naan ma dama bëgg li des sama dund lu ma am ma delloo ko ci suñ borom, ndax bëggu àgg na sax naan ma bëgguma fee bàyyi dara lu ma sama njaboot di donn.
Dama bëgg lépp lu ma am ma tabaxe ko ay jàkka, def ko ci loo xam ne bu ma fi jógee loolu mooy fekk fa ma nekk. Kon nag ñoo ngi ñaan suñ borom subhaanahu wa taala lim fi def ci lu baax, muy jàkka yi mu fi tabax ak lim fi dimbali ci ay nit ba xam-xam nekk ci ñoom ak alxuraan, tabax ko ci diine, Yàlla na ko yiwoo di fekk fa mu nekk. Ñun moom bu ñuy wax ci moom dañu ànd ak tëlig wax ak tiis ak naqar, ndax fi mu àggoon ci ñun. Waaye ñun sëñ bi dañoo bokkoon ci ñi nga xam ne sëñ bi dañoo fonkoon te xamuñu lu tax mu fonk ñu. Man moom dama daan wax naan alxuraan rek moo tax ma fonk la, yàgg na maa wax loolu ay yoon yoon. Kon nag ñi am mbégte di ko ñaanal fa mu nekk, suñ borom gërëm ko, suñu borom defal ko ay leer, suñ borom li mu doon liggéey fii ci lu baax lépp Yàlla fay ko ko, te it ñi mu fi bàyyi Yàlla sàmm leen bañ des fi di ko ñaanal. Kon kàddu yooyu rek lañ doon indi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.